Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Soxna Selbé, wax fa dëgg Yàlla, bu ñu tëjee ci buntu boobu, ñu dellu si waat ci beneen buntu. Temps yi wax ji bëri na, mu mel day jékki-jékki soxna Selbé dóor benn du ñu ne bomb sax, parce que loolu dafa ëpp ci kàddu sax, mën nañ ma jéggal. Jéggal maanaam sa diggante Wally Seck lan la? Parce que li nga wax ni Wally Seck dafa am soxna soo xam ni jinne la, jinne ji jigéen, soxna si jigéen quoi, jinne. Soxna Selbé, loolu lan la en fait? Dañ la koo dee, dañ koo gis wala lan la?
Déeyu ma ko, dañ ma koo won.
Nga gis ko?
Jëxërën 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 lañ ma ko won.
Soxna Selbé, jàkkaarloo jinne doy na war de.
Man utuma bës di. Waaw, ku gis malaaka, gis malaaka Jibril alayhi salaam mu wàcc jóge ci asamaan si ñëw ci yow, ànd ak beneen malaaka tiim la.
Boobu moom damay jéggi wax boobu.
Nga ëmb sa doom, mu ne la dangay am doom alxames ci guddi, àjjuma nga am doom. Waaye yow indil ma kaamil ba yow.
Non, xam nga li ma bëgg a xam, xam nga li jaaxal gars yi, nga ne dafa ànd ak
Gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jóge ci kaw asamaan. Li tax ma ne la Yàlla ci kaw la dëkk. Gis loxo dindil ma mbaxane suñ Babacar Si bi. Cheikh Ahmad Tijani bi may seet si, dama jékki-jékki rek gis mu def comme ni sëñ Moustapha di def cortège, maanaam ñii taxaw nii, ñii taxaw nii, tapis rouge. Cheikh Ahmad Tijani kooku mooy borom tapis rouge. Sama loxo bii Cheikh Ahmad Tijani nuyu na ma. Mame Baye Niass bi yonent bi ñëwee sama kër ca xel koom fa ma doon sëy, fa laa amee doom Muhammad. Bay dellu bi Seydina Muhammad delloo, Seydina Muhammad ab malaaka dafa téye fii loxo bi fii, beneen keneen ki téye fii, ñuy wàcc ba tiim ma, ba tiim ma, mu ñaanal sama doom, tifli Seydina Muhammad dal na sama dënn fii nga teg nii. Seen tifli Seydina Muhammad dal na fii, dama am problème dënn boobu la dañ. Fi ne mën naa wax tegale 5 jours di wax, doo dégg sama voix changé jamais. Ndimbalu Seydina Muhammad la. Kon maanaam pourquoi may mën na bañ a gis jinne ci ay jinne di dem ak man? Foo toogee man gis sama yaram wi daw rek damay wax
Mais man li ma jaaxal, man te li ma jaaxal, chanteur yi bëri, lan moo tax affaire bi jékki-jékki rek wëlbatiku ci Wally, nga gis loolu ci Wally?
barakatu laa ilaha illallah. Waali am naa yaakaar ne day dab Youssou Ndour
Waaw, da koy dab.
incha allah. Benn Waali ak benn Youssou Ndour laa ma si gis ci woykat ay kéemaan ci ñoom.
Seet.
Youssou Ndour boobu gune laa,
Ok,
boobu amaguma sax doom. Youssou Ndour mu nekk boroom xéewal, maa ngi ko ñaan Yàlla gudd fan, mu gudd fan rek, mayu ma dërëm nag. Waaye nit ki doo iñaan, nit ki boo gisee ci moom dara bul ko soxore, wax ko ko jarul soxor. Man soxoruma,
bien sûr.
dama taxaw buntu kër Youssou Ndour jox ma ay milliards ba xam ndax mun dinaa la yóbbu kër Youssou Ndour TFM de moom su ma demee ba am na fu may jaar.
Waaw, côté Ngor beeg Almadi, Ngor bi.
Almadi xaw ma, damay laajte.
Waaw, xamoo fa.
Non, damay laaj, dama naan ana yoonu TFM, ñu ne ma mi ngi nii.
Day waar.
Xàmmee naa daal boo jógee aéroport continuer ba ci rond point bi, continuer dem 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 defaat nii dem ba ci kanam, xaw ma foofu sax, damay laajte.
D'accord. Wally mës ngeen gisante?
Waly gis naa ko benn yoon bañ jàppee papaam Thione Seck
Nga maanaam gisante ngeen?
jëxërën.
Waaw, d'accord.
Waly bañ jàppee papaam, man est-ce que di nga dégg ñu ne Selbé dem na seeti kenn? Mais papaam dama ko bëgg, damay déglu ay woyam, musuma dem fu muy concert wala fu muy defee dara, mais damay déglu woyu Thione Seck. Bu la ni tooñee, boo dégloo Thione Seck woyam ba moo lay fayul, ndax moom woyam dafa am sens.
Mu ne mën na cee gis boppam.
Waaw, ku ne mën na ci gis boppam. Léegi nag ba ma déggee ne jàpp nañ ko ci mbirum xaalis boobu, Ma ne fii li metti na ma.
Barkalla mbokk yi, ñu dem page de pub dellu si.
Assane Fall, faw nga seddal ko bëggam Serigne Fallou Mbacke di taalibe akkan ci dal weeg yar wi, yërmandeem ngir wàccil coono yi askan wi ak bëri yërmande. Assane Fall moo tax mu ne ma lépp luy xeetu tissu, sañse di tissu bu mu mënta doon, jaratul ngeen di dem fenn. Waa lii ay sañse dong la ci Global Textile. Bépp soxna boo xamante ne bañ nga sa borom kër daan lay folli, ay waaye seetal Assane Fall bëgg Fàllu. Boo demee itam sa borom kër daan la falaat. Waay waay soxna yi, Assane Fall bëgg Fàllu borom Global Textile dina leen jaay en gros, indi leen mboolem xeetu tissu yi xew ci jamono, moo xam tissu xartum, wax, voile, bazin russe. Li ma gën a neex ci Global Textile, boo fa demee da nga fa fekk ay ndaw yu ànd ak taalibe, ànd ak dal, waaye xam lool seen liggéey. Ma ne bu leen yàkkamte, adresse ba dinaa leen ko jox. Global Textile moo ngi nekk ca diwaanu Parcelles Assainies, unité 12, près du Sénélec. Numéro téléphone bi mën ngeen daal di woote ci 77 967 78 88, 77 967 78 88, wala beneen numéro bi 78 193 35 35, 78 193 35 35. Bu fekkee beneen adresse bi la, ca Parcelles Assainies, unité 10, près de l'ancien garage église. Assane Fall Global Textile bëgg Serigne Fallou Mbacke, waaye jeex tàkk ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq, mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke, xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ci laa dem ñaan permis, jóg ak sama tànk. Kenn woowu ma de, kenn woowu ma, parce que bu ma sañoon foofa du fa fanaan. Utuma ci xaalis, utuma ci woon buzz. Ci laa dem di ko seeti, fa dajek Waly, mu nuyu ma. Ma ne ko sa papa laay seet si. Mu ne ma sama yaay booy def nga lu rafet. Gisaat naa ko aussi benn làmb bu ma Prince woo woon. Prince tëggkat làmb la woon, di sama doom. Te boobu sax maag Waly taxawuñu, ci autoroute bi rek lañ nekk. Maanaam sama yaay, sama yaay, ñu ne ma Waly nga ne mu ralentir otom, fekk maa ngi sama oto. Mais jëxërën bi moom, biñ téyee papaam prison la 100 mètres, te laa gise Waly jëxërën, jox ma ay milliards, tegal fii, jóoral néeg bi yëpp xaalis, ne ma Selbé jëlal oto, xaar ma dawalal la, nga ne ma kër Waly ngi nii. Du ma lekk milliards ya parce que xaw ma kër Waly. Yàlla mu ma tiim, mosuma dem kër Waly. Waly mosuma may ñaar dërëm. Mais pourquoi may créer naan Waly nangam lu ma ci wut buzz? Pourquoi? Man Waly damaa njëkk gis mu taxaw ci taatu géej.
Moom nga njëkk a gis ci gisam.
Barke Seydina Mohamed, ak géej na mu toll, koo ko gisal xamal ni kii day am xéewal. Ba mu coowee, ma gis Waly taxaw ci benn comme genre fosse, mu am jasig ci kanam, dafa ñuul. Ci laa ko tere coow. Ma wàcc Yàlla yonent bi Sëñ Bamba mais su bàyyee coow lii mu am xéewal. Coow rek laa koy tere ba tey, maa ngi koy tere coow. Bëgguma Waly ku ko saaga sax na dem. Ah non, bëggul coow, bëggul histoire. Loolu bu ko bàyyee ci kàttanu Yàlla, lu mu bëgg suñu borom dina ko defal. Waly man duma dugal àjjana, yaakaaruma Waly, Yàlla laa yaakaar. Pourquoi may sos ak a créer ci Waly? Am naa buzz y a 8 ans.
D'accord, mais affaire cas li nga wax ni ci moom ne soxna suñu jigéen.
Lu ma gis la.
Waaw, li nga gis la.
Lu ma gis la.
Naka la la dikkee?
Te loolu bu Yàlla yónni woon malaaka yi yëpp indi kaamil fii ba Màkka, dinaay dóor sama loxo kaamil ne gis naa benn jinne ju jigéen jàpp tikku jara loxo Waly, kooku lay àndal di am ak moom yoon. Waly commencé gul ci match yi, dañoo waxoon ne Waly góor jigéen la. Ci laa ne leen Waly gisagu leen li muy def. Man rythme musique Waly dama koy déglu bu baax a baax a baax. Ma leen Waly commencé gul, ma ne leen rythme musique am nañ ko seetaan.
Kon gis nga tàmbaleegul, yow nga gis fu mu toll nii des na rek.
Xam nga man faalewu ma ñuy wax daal, ay lijjantiwu ma leen sax. Ñoom maa leen jur, sama moroomu doom lañu. Xoolal, man awma ci benn intérêt. Lu ma gis laa ko wax. Dew ma kër Waly, tàllalu ma Waly, demuma taxaw ci buntu këram naan ko ngir Yàlla. Maa ngi lekk di dëgg Yàlla, maa ngi naan, maa ngi sol ak sagar. Dem naa Màkka ñaari yoon, siyaare ak Yonent bi. Kon man lan laa war a na mar? Mag laa, Yàlla laa nam, Yonent bi, Sëñ Bamba.
Di ñaan Yàlla Sénégal am fi jàmm. Porteuse de voix la rek, maanaam doon missionnaire. Affaire bi du ci ay garaam, ñaari garaam boobu de. Yafalu ma yasha, moom mooy dogal, mooy seet lu ko neex ci coobareem. Sama pooj bi am alxuraan fii, kon dama ko tatuwee. Xanaa kon ba nga juddoo ba tey mos ngaa dégg yaramu nit bu am alxuraan? Am naa ko man.
Loolu noonu lan la dikkee ba nga yëg ko?
Koor gi paase, benn àjjuma daal laa tëdd, man a xaaral sama yaram bi, su ma bàyyi xeesal sama yaram bi day xasan. Man a instant bi sama yaram baa ngi xasan, instant bi xeesalu ma, man dama xees.
Mais ñu bëri dañu doon wax ni ñu bëri ñu ngi naan soxna Selbé teint naturel la yoroon. Ñu bëri mënuñoo gëm yow sax da ngay xeesal, ñu bëri jàpp ñu woon loolu.
Non, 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 man damaa xees, samay maam dañoo xees, sama papa dafa xees, sama yaay xees. Man tey marron laa am, ñuulu ma déjà nii xeesalu ma. Ah, dama sonn ci xeesal bi. Day am ay temps yoo xam ne sama xarit dañ naan ma diwul ba weex. Bu ko defee, waaw, bu ko defee damay dem xeesal.
Sa xarit.
Mais yenn saa yi buñ waxul dara rek, ñoo gisul ma weex rek, xamal ne kenn santu ma ko. Man lu may def dañ ma koy sant, lu may def dañ ma koy sant. Suñ ma wax loowul du ma wax. Su ma waree wax damay gis ay télévision ak ay lumière yu may tàppe. Su may tëdd dama naan nii su may nelaw.
Ndax lumière bi muy tapé
Su ma après damay xam ne man mii média yi dinañ ñëw, noonu laa koy xamee.
xam ne média bi dinañ ñëw. D'accord.
Kon man aw ma sax temps boobu, vraiment aw ma temps.
D'accord. D'accord. Macha Allah. Kon moment bi waaw.
Loxoom bii moom la jinne ju jigéen téye, maa ko wax ba yéeg ci asamaan si, maa ko wax ba dugg ci suuf si, maa ko wax ba naaw ci jaww ji.
Pour yow
Xanaa xamuñu suñu borom day maye martaba.
te yow gëm nga ni tey bu la Wally ne woon cepp téléphone dañuy waxtaan rek. Tey nga laaj ko loolu nekk loolu am nam amul da lay jox accord bi de xanaa ko yow gëm nga loolu ndax li nga gis nga accepté loolu nekk na.
Man xawma famille Wally,
D'accord.
nañ laaj famille Wally ndax amul ci maamam yi ko amoon jabaru jinne wala dara. Man xawma famille Wally, Thione Seck laa xam, jaaga ki ne laa dégg, xaw ma ko, xaw ma famille Wally.
D'accord. Waaw. D'accord.
Et pourquoi ma jékki-jékki rek naan nangam?
Ok.
Waaye soxor baaxul, waaye nit ki boo gisee ci moom dara wax ko.
Wax ok, d'accord.
Am na ñaan Wally di ko woo di ku leen wax ne man yoruma numéro Wally,
Waaw, xoolal loolu. Ah waaw, daje ngeen daje.
ku leen wax ne man mënumaa woo kenn tey ne ko ndax xam nga kër Wally, mu ne ma waaw, ma ne ko yóbbu ma. Su ma taxawee buntu kër Wally buñ ko nee mère Selbé mi ngi fi, da ko naan daf may génn ma mer ca xaj. Non, Wally nekkul genre boobu.
Non, non, ah yàgg naa dajeeg yow gis tamit kóllëre gi ngay doxante ak moom.
Ñu bokk Sëñ Tuubaa, mu doon Baay Faal Sëñ Tuubaa, bañ ko nee góor jigéen dama wat ci Yàlla yonent bi ma leen du dëkk.
Ok.
Ku ko xool xam ne Baay Faal la. Bañ ne sëñ Abdourahmane Fall ci laa la noppalu na te moo ko ñaanoon. Buñ ma laajee dama ne laa ilaha illallah moo ko ñaanal la, waaye Wally day dem. Bi ma waxee ne nañ ko seetaan, lan la fi génnewaat? Lim génne sax moo dàq la mu doon def. Xale la bi neex na, fii lay ne bi mi ngi toj. Te nañu déglu rythme musique am commencé gul, waaye may wax man ñaar ma Wally dara bu ma woo.
Kon daal da ngaa gis mu ngi ci yoon. D'accord. Macha Allah, yaakaar naa loolu leer na.
Yàlla laa yaakaar, yaakaar ma Wally.
Bien sûr, loolu leer na.
Ñun ñi dunguru Wally, di toog di tàgg Wally, di dem ci buntu kër Wally, ñoom ñooy sonal Wally. Man sonalu ma Wally, maa ngi sama daara.
Kon yow soxna Sall, su may dégg dafa mel ni yow wax bi nga wax nii dafa am ñu mu déranger peut-être ci yenn entourage.
Non, tey dafa am média yu toogoon naan waa
Maanaam daal am nañu ci.
waxoo ñun ay débutante lañu ki débutant. Pourquoi may wax ak i débutante ak i débutant? Ma romb leen di dem lu ñuy wax moodu moodu yi dem ca bitim réew ba ñu ñeneen ñu bees yi dem, nuñ koy waxee, nuñ leen koy wax, am na ñu leen tuddee de.
D'accord.
Booy doog a dem,
Waaw.
booy doog a dem bitim réew.
Ah xanaa ñu bees ñi de laa ko xamee, ñu bees ñi. Nouveauté bu léegi.
Déedéet, am na leneen nuñ leen di woowee. Man awma temps, barke Seydina Mohamed.
D'accord.
Samay doom lañu te samay doom lañu mës a doon.
Man nekkuma fi naan damay uti buzz. Polémique mënut a ñàkk. Ku siiw faaw nit ñi wax ci yow, ñëpp buñ nangoo rek dangay faatu.
Macha Allah.
Utuma kenn ku nangu, utuma kenn ku gëm. Ku gëm pour ma seetal la, woo ma ci 77 737 67 46, 77 744 39 18, 77 194 24 40.
Incha Allah. Nga wax lu leer nañ.
Ku gëm ñëwal ma wax la lu mel ni midi.
D'accord, ah loolu leer.
Hôpital boo feebaree du di nga dem seeti médecin.
Bien sûr.
Du la consulter.
Ah, bu wér kay mooy.
Du la bindal ordonnance.
Waaw.
Mooy sarax yi. Selbé dina la seetal, wax la sarax, boo ko defee da ngay réussir. Ku gëmut waaye toogal ki sa daara.
D'accord.
Yomb na. Ku gëm ñëwal.
Loolu moom leer na.
Ku gëmul toogal. Ñun dañoo ñaan Yàlla suñu maam ba jur suñu yaay doon def, surtout premier, surtout ma ñaaw si la boobu di faj. Ku am liggéey, ku ñu liggéey ñu dindi la liggéey ba mu set, mën nañ ko. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ku jaaxle ñu fajal la, ñaanal la, suñu borom moo yeggale. Donc kenn du taxaw ne maa fi dàq ñaan. Ka mënoon ñooy taxaw di ñaan, suñu mënoon defal seen bopp réussir. May ci ñaan dangay ñaan nit ñi di la fay nga mën cee réussir.
Waaw, loolu am na.
Kan mooy garanti? Kenn du la wax mënumaa ñaan, dañ naan la bàyyi ma su ma la ñaanalee nangam. Est-ce que c'est forcé de di nga ko gis? Lépp ci Yàlla la rek.
Bien sûr.
Ah.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.